Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ santaal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura, teraanga ak projet def dara. Tabaarakallaahu, dem bi ñëkkati jotaay bi ci sunu waxtaan wi jëm ci tukki bi yonent bi alayhi salaatu salaam ngi tolloon ci àgg na. Yi fi xew yépp ci yoon wi xew fi, yi mu yom romb yépp mu romb leen. Waaw, yi fi xew yépp xew fi. Àgg na ba barab ba berndeel nañ ko seeni berndeel, indil ko nag lu mu naan. Bu ñu indee xeeti naan yi mu tànn ca gam xam, ndax moom complexe wut. Ba mu tànnee gam xam, kam àndal di Jibril ne ko: rusloo woo ma. Boo ma doon rusloo dangay tànn goo xamut, mu indi la ay complication yu ne demee, waaye rusloo woo ma. Waaw, tabarkal, lu am solo la. Bu ñu daan mësa bëgg aji Màkka, ndeysaan sunu docteur ba Malick Bodian, yal na ko Yàlla yokk yërmande, daana wax ci yu mel noonu, dem ci réewam Màkka topp fay lekk yoo xamut, mën naa jaxase, tabarkal, sab régime wala wala. Alayhi salaatu salaam daal di jël lam xam, malaaka yi bég, Jibril bég. Àgg na kon ginnaaw berndeel yeeg yépp, li des mooy yewi ko mu ñibbi. Yewi ko mu ñibbi, sëñ Mbàkke si la nee na mu mel ni daa ŋàbbu mbuus. Yàlla ko Yàlla yokk wér. Sëñ Mbàkke nee na daa mel ni daa ŋàbbu mbuus, ndax kuy waxtaan ak nit ñi la ca pénc ma di bëgg mooy ala qadri uqulihim, ndax am na loo xam ne ku ko wax nit du ko xam. Boo ko lakkee mbaa nga léeb ko mbaa nga kàll ko waxi noppi. Waaye yi ñuy dund ci jamono mooy firi yowoon démb rek. Alayhi salaatu salaam ñu jox ko fa lu tudd julli. Waaw, ñu jox ko fa lu tudd julli. Waaw, jox ko ca nag lu bari, ne ko su ngeen xëyee na ngeen def 10, tusubaar na ngeen def 10, tàkkusaan 10, timis 10, gee 10, muy 50. Mu ñëw ci porte-parole al anbiya muy Moussa. Moussa wax ci turu al anbiya wa rusul ñoom ñépp, di wàññi lu julli ga, di wàññi lu julli ga, di wàññi lu julli ga ba mu des juróom. Waaw, ba mu des juróom. Juróom yi nag Moussa ne ko wàññi ko, yonent bi ne ko rus naa ko. Waaw, sunu sëriñ ba, sunu maam ja, Sëriñ Fàllu radiyallahu taala anhu, mu ne waxtaan wi dox diggante Moussa ak Firawna, Moussa ak yonent bi, ngeen baal ma. Ne na waxtaan woowu day war naa jar ci nun fonk julli lool, ba julli fu dara nekkul.
Sëñ Fallu mu ne ndaxte ñaari kilifa yooyu nga xam ne kii daf ne demal ñu wàññil la ndax xeet ba duñ ko man, mu ne rus naa ko, xeet bi daañ ko man. Nee na ñaar rek kay am. Sëñ Fallu mu ne ñëw yowmal xiyaam, Musaa ne yonent bi lu ma la waxoon, te booba sunu càggante mooy tax. Wala yonent bi ne Musaa lu ma la waxoon, booba suñu njàmbaar a tax. Gis nga dimension boobu ko Sëriñ Fallu di jàngale, amul fenn ci àdduna si, amul fenn. Ndax ñaari kilifa yi rek ñooy taxaw, kii na ko waxoon naa la ko kii, wala kii na ko waxoon naa la ko rek. Mu ne nag nun noo war a fexe ba sunu kilifa kenn du ko yey bu keroogee. Li nu koy may nag mooy fonk julli, di julli ba julli fu dara nekkul. Alayhi salaatu salaam ñëw ak juróomi julli ya, ñëw ak juróomi julli ya. Waaw, daal dina koy indil, xëy tàmbali ko jàngale. Gaa yi ne ca, gaa yi ne ca, ñu wutal ko ay waxtu. Fa suba fii lay tàmbalee, fi fajar kon fii lay tàmbalee, fii lay yem. Tisbaar fii lay tàmbalee, fii lay yem. Takkusaan, timis ak gee. Waxtu wu ci nekk ñu ne fii nii moo gën ku ñàkk pexe julli fii. Waaw, tabaarkàlla. Daa di wutal julli nag lu ñu tuddee njàpp, wutal ko lu ñu tuddee nodd, wutal ko lu ñu tuddee liqaam. Waaw, bu ñu noppee ca njàpp la mbaa tiim mbaa nodd mbaa liqaam, kàbbar di jëbbutoo ko sëgg ko siggi, di jëbbutoo ko sëgg ko siggi ba ne asalaamualeykum. Waaw, bu ko defee ci fajar gi, bu tisbaaree nga defaat ko, bu takkusaanee nga defaat ko, bu timisee nga defaat ko, bu gee nga defaat ko. Moom bu doon mokk moom julli, ñun ñépp a war a mokkal julli. Waaye bu ngeen fekkee julli nogay, tabarkalla, julli nogay, waaw, ak rukkoo ji rek jar nam ceetaan, siggi ca rukkoo ba jar nam ceetaan. Xam naa yàlla na ko yàlla baaxe ba kii de, waaye daal na muy jullee de moom mooy loolu rek. Ñu wutal ko aw saar wu ñu wax alfaatiha, nga xam ne julli gune daf cee am, ak julli gune daf cee am. Mbokk yi, bind bi tey ginnaaw laltaay jooju mooy lan la julli di def si ci noonu, luñ koy doyee. Danoo soxla ñeenti yëf yoo xam ne ci julli rek lañ ko mën a amee. Danoo soxla ñeenti yëf, ci julli rek lañ ko mën a amee. Individu bi soxla ko, penc mi soxla ko. Bu ko nit kii def mu am lum def ci moom, def ko ci moroomam, def ko ci ñuy julli ñépp, penc bi da cee amee yooyu ñu soxla te muy ñeenti yëf. Mbokk, ñeenti yëf yooyu, ku julli ba déwén te amoo ñeenti yooyu, bàyyi ci xel. Sunu gàmmu càll gee bërki démb, wax naa ci ne bu ñu duggee ci weeru rajab, rajab te mooy weer wi nga xam ne ci la yonent bi jëli woon julli, ku ci ne ci ñun war naa def démonstration, war naa dugg ci ruqam. Waaw, man daaw ba ren maa ngi julli, ndax la ma na ma meloon rek naa laa mel? Waaw, waaw, daaw ba ren maa ngi julli, waaw, ndax la ma meloon rek laa mel? Pourtant syndicaliste yi de, ñoom góor a xumma, yàlla yokk leen wér, ak sama xarit ba jànde Muhammad, ak ñoom ñëpp rek, ñoom Cheikh Diop, jàpp nañ ne liggéey ku ko def ren ba déwén war ngaa am luñ la yokk ci point, yokk la ci weccet, nangam nangam. Kon ku julli 12 weer war ngaa seet ba xam, waaw, man 12 weer yi may julli moom lu mu def ci man.
Ndax maa ngi mel na ma meloon? Waaw. Wala soppi ko naa fi? Sama gaaw a mer ga moom, ndax na laa mel ba léegi? Waaw, sama gaaw a mer gi, gaaw a yëg sama bopp, rëy gi, waaw, bari bari tiitaru, ngeen baal ma ci baat bi, ndax noonu laa mel ba léegi te 12 weer julli naa ko? Mbokk yi, ñeent la julli bëgg a def ci ñun. Lay bu njëkk bi mooy li baaxul ci suñ jëf yi mu corriger ko, dindi ko, sànni. Neel benn. Ñi bëri nelaw ci ñun, mu roof leen ak njàmbaar. Ñi nay ba duñ joxe, mu roof leen ak tab, roof leen ak tab. Ñi nga xam ne lu ne tëll seen yoon nekk ca, mu defal leen formation ba lu seen yoon nekkut daañ ko xam ak lu seen yoon nekk, luñ leen booleeg luñ bokk, liñ nekk ak liñ doon. Bu ñeenteel bi mooy force bi julli def ci nit. Ñeent yi, waaw, Ibrahima Diallo xaar yàlla, ñeent yi la julli, wala juróom yi la julli bëgg a def ci nit. Moo tax yonent bi jëli ko indi ko. Bu xeetam bi amee juróom yi, wenn xeet du leen gën, wenn xeet du leen man, Imaam Ablaye Ndaw. Waaye bu ñu ko defut, dañuy julli, dañuy këpp këppal rek, yëf yi ne mel nañ meloon. Dàll yi di réer ci jàkka yi, téléphone yi di sono ci biir jàkka yi, kurpañ yi dal ci jàkka yi, kees yi di réer ci jàkka yi. Waaw, commission yi léegi lu xew mooy li julli def si la defagut. Bu ko defoon yu yëpp dootul xewati. Ñu doon ay neex a dëkkal. Waaw, ay neex a dëkkal. Waaw. Imaam Ablaye Ndaw, ma tàmbalee ci bu njëkk bi, mooy jëf yi baaxul ci nun te julli ñëw bëgg koo dindi. Li baaxul ci sunuy jëf, ñaari baat la ko alxuraan tudde. Benn bi alfahsha la ko tudde, benn bi munkar la ko tudde. Al munkar. Waaw, waaw. Alfahsha, njombuteef. Al munkar, lu penc mi bëggut. Loolu la julli bëgg ñëw dindi ko ci nun. Aji julli, mbokk yi, nga xam ne juróomi yoon la koy def, taxaw ci kanam boromam tabaaraka wa taala juróomi yoon fil yawmi wal layla. Julli googu daa war def ci moom lu ñu tuddee al imaan, di ko suuxat moom imaan mooma, di ko suuxat, julli gi di ko suuxat, ba li di ay xalaatam yépp jag. Nit ki doon koo xam ne xalaat yi génne ci moom, julli defar na ko. Du xalaatati lu bon, du xalaatati lu baaxut, du xalaat lu yàqu bokk, du xalaat lu yàqu diggante. Lu tax? Dafa am tomb bu ne ci moom ñu ko wax imaan, julli ñëw di ko arrosé, di ko defar, di ko defar boobu ba nit ki xalaat bu bon du génn ci moom. Waaw, nit ki xalaat benn xalaat bu bon du génn ci moom. Benn muy continuer di julli bët bu set juróomi yoon, bët bu set juróomi yoon, ba julli googu jël ca imaan ba lu defar ay gisinam, lu defar ay gisinam. Waaw, waaw. Mu am gisin boo xam ne jullee jël ci imaan lum ko defare ba liñ tuddee al aalamul maddi, mu am ca gisin wu bokkut ak bi mu ci doon am. Luy al aalamul maddi? Mooy xaalis, mooy ay kër, mooy oto. Loolu indiwunu fi. Loolu indiwunu fi.
Su ko defee aji julli jooju, imaan bi ca la julli di tibb ba defar aw gisinam. Du bokk ak nit ñi ndab di tibbe ñaari loxo. Du rawale ci kees giñ ko dénk, te mbooloo mi dénk ko ko, te bisa ngi ñëw mu def compte rendu ca kanam sunu borom. Bisa ngi ñëw ñu takk ay tànkam, takk ay loxoom, saañ ay bën-bënam, ne ilimaan kenn ngi nii ca ña daan julli, ndax julli defar na koom déet? Ah, ala xam. Allahu akbar. Mbokk yi, yonent bi moo jëli julli indil nu ko, ndax juróomi yëf yii julli dindi ko ci nun. Moom daa wane yoon, ndax sunu borom moo ne Jibril, kaay nga dem opéreel ma ko. Ca ba muy am 5 ans, bi mu amee 50 war a def tukkeem bi jëli julli, mu ne ko opéré waat ko, opéré waat ko. Alayhi salaatu salaam nee na lépp luy cërub seytaane ci moom nar na nekk ca xol ba mbaa fu mën a nekk, loola bañ ko opéré lañ ko dindi teg fële, niñ koy defal ñi ñuy opéré. Waaw, waaw. Ah, julli moomu bu fekkee nit ki ak imaan, day dimbale nit ki ba imaanam nekk lu am doole lool, waaye nekk faala fi xayaatihi, maanaam imaanam gi participer ci dundam gi ba ñu dëkk ak moom daañ xam ne kii y a des changements. Waaw, waaw. Ndeysaan. Ma nettali leen soxna sa bañoon wujj ba bu jëkkër ji ne wu rekk kër ga yàqu. Rekk kër ga yàqu. Añ ba dana yàqu, reer ba dana yàqu, moom lépp rek. Ba mu jàgg xam naa jëkkër ñi mu wax sax usine ñaari tali, ñaari tali dong ñi moo ko wax, benn tali rek lay wax. Waaye nee na mu ñëw ci bopp lalam fekk fa, nañ baal ci misaal mi, fotab Alioune Sall. Mu ne ko kii nag, mu ne ko mooy sama sëriñ. Mu jàpp ne kon ginnaaw nee na Alioune Sall mooy sëriñam, te am na yu muy wax ci ñaareel ak ñoom seen yooyu, peut-être waa ji nee na peut-être xëy na message yooyu bu fekkee rek julli am na ak imaan am, moom pour moom changement war naa am pour moom. Te effectivement noonu la war a demee. Soxna Kumba Jóob nee na mu toog ba jamono rek mu ne ko dama bëgg a takkub ñaareel. Nee na soxna si ne ko koo bëgg a takk? Nee na ma noté. Mu ne ko diw sàngam. Nee na mu ne ma indi ma yóbbu la wari gar yi. Mu ne allahu akbar, way way yàqu naa. Ngeen baal ma, nun la ko waxee. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ci xelam, ginnaaw nee na moo ko yóbbu ca nam meloon, bu fekkee changé wut, sama xaalis danaa ko ñàkk tey. Waaye nee na ma jàpp ci Yàlla rek jox ko. Ndekete caaxaanul. Ndekete caaxaanul. Mu yóbbu wari gar ya, ànd ak i mbokkam, tabarkàlla. Nee na maag moom bañ may ma jabar. Ma ne waaw, lii moom asamaan see bëgg a daju ko wala lu xew? Dégg nga? Nee na bi muy dem di aye ji foofa, moo ko defaral walisam, tànnal ko yére yu baax, ne ko sama sëriñ nee na, man mii kat lay wax mooy sëriñ bi, Yàlla ma Yàlla yërëm. Nee na ku am ab séet une semaine nga fay am. Waaw, door a continuer sak ay. Mu ne waaw. Mu ne ko mën naa am du ma la téléphoné ndax ceey waajile moom daal, waa ji daal nee na boobu walbatiku. Ma ne ko nag loolu nag la waxtaani diine yeeg yooyu war a jëriñ. Nun informé wuñu, ñoom Xaaji Malik Maodo ak ñoom Isa ñooy informé ak Ndey Marème, waaye nun dañuy jéem a formé. Gis nga julli nun lay bouleverser dundu nit. Su ko deful rek waa ji julleegut.
Day bouleverser dund gi, tëggaat la nga doon keneen. Li muy tëgg, tomb bi ci jiitu mooy sunu jëf yi nga xam ne jëkkut, jaaduwut, la julli ñëw bouleverser ko, dindi ko, teg ko fële. Fu mu koy jaare? Ci li nga jot a am ci imaan la julli di jël, di ca liggéey ba defar say xalaat. Julli jël ko di ca liggéey bay defar saw gisin. Àdduna dootoo xëccoo mukk. Waaw. Julli jël sa imaan di ca liggéey ba def ko muy imaan bu am force, bu dëgër. Waaw. Julli jël sa imaan di ko defar ba shahawaat yii, bànneex àdduna yii, tabarkàlla, dootuñu mënal dara. Waaw, waaw. Loolu la Alxuraan di junj ci jenn laaya. Ma nga ci Ankabut, aya 45. Ma ngi ci Ankabut, aya 45. Daf ne: "Wa aqimi salaa, wa aqimi salaa." Allahu akbar. Taxawal julli. Képp ku ŋàbb kaamil bi it, yow la kaamil bi waxal ne la: "Hee, taxawalal julli." Waaw. Bu fekkoon na nga ko yor heure bii di jàng, def mu ne la ci kanam tuuti, 6 heures nangam, taxawalal julli. Nga yor ko ci bëccëg bi, mu ne la bu tisbaar jotee, taxawalal julli. Bu tàkkusaan jotee, taxawalal julli. Nga yor kaamil bi ci ngoon gi, mu ne la bu timis jotee, taxawalal julli. Nga julli timis soxna bi yor kaamil bi, mu ne la bu gee jotee, taxawalal julli. Wa aqimi salaa. Waaw, taxawalal julli. Mu ne inna salaata, genn julli gu baax, ku ko am sa affaire baax. Inna salaata, genn julli gu baax guñ defe nañ ko bëggee, defe ko fañ ko bëggee, defe ko lañ ca bëgg, genn julli googu tanha anil fahsaa'i wal munkar, defar na nit. Ku julli ba déwén war ngaa defaru. Ku julli ba déwén, war ngaa defaru. Waaye julli ba déwén mel ni nogay, nogay pànk ga dara wàññikuwu ca, defante ga dara wàññikuwu ca, waxante ga dara wàññikuwu ca, te daaw ren mi ngi julli. Jiitu na daaw sax, jiitu na daaw sax. Waaw. Mbokk yi, loolu la julli di def. Waaye boo ko taxawalee, wa aqimi salaa, wa aqimi salaa, iqaamatu salaa mooy defe ko nañ ko bëggee tem mat sëkk. Su boobaa lañ ca bëgg noonu lañ ko cee amee. Danaa ko waxaat. Sombi ak ñànkatang niroo nañ lool, waaye jeeg ji xàmmee nañ leen. Sombi ak ñànkatang, laax ak fonde, imaam Ablaye Ndaw xàmmee na ko. Waaw. Kon nag bu nu Yàlla ñànkatang loo, waay waay, buñ sombi, buñ sombi, Yàlla togg loola ñànkatang, yow ngay sombi. Bu nu sombi. Moo tax sunu Borom ne fa waylun lil musallina. Mu ne su booxun ñiy jullee nii, mu ne ñan? Mu ne allazina hum an salaatihim saahuuna, ñi nga xam ne julli munta yàq seen programme. Ne cim. Mbooloo moo xam ne julli munta yàq seen programme. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réewu kër. Suturaal ñu, suturaal leen. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Suñu jotaay yi nga xam day am lundi di am mardi, di tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Jaageen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor suñu këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yi C3S mi ak ñi ko fekk si ñoom pën sëg tàngal bégeeg ñi mel ni ñoom. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ñu naan daloon coxtaani mooy di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.